Ziar ziaratan mbokk internet yi, nuyu nañ leen, ziar nañ leen fi ñu leen daan nuyoo, di leen wax ne tey su leen déplacé waa ñëw ba fii ci marché Sandaga, ñëw seet si un espoir, comme c'est l'habitude de le dire, une valeur sûre dans l'arène. En l'occurrence, ki ma ñëw seet si tey mi ngi wéy ci turu Tidiane Faye, Tidiane Faye bu Plateau, Tidiane Faye bu écurie Plateau, le poulain de Bada Yandé moom laa ñëw seet si, le poulain de Thiely moom laa ñëw seet si, le poulain de Najib moom laa ñëw seet si tey, fas yéene si rek moom waxtaan. Di leen wax sama gars yi, ki ma ñëw seet si xale bu ndaw la, waaye dafa gëm boppam, mën li muy def, nekk ci yoonam, jóge ci suuf di dajji jëm ca kaw. Moo tax ma bëgg ngeen xàmmee ko, ràññee ko, bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Tidiane Faye numéro 2 bu écurie Plateau mooy sama invité tey. Rakk ji, maa lay ziar.
Ñu ngi lay ziar bu baax, Seydina.
Ci loo ne?
Ñu ngi sant bu baax, di la bëggee.
Naka yitte yi?
Waaw, ñu ngi sant rek.
Kon mbokk internet yi, dama naan ki ngeen jàkkaarloo ni moom mooy Tidiane Faye numéro 2 bu écurie Plateau. Avant tout, lan ngay nuyoo dèjà ñi lay seetaan?
Waaw, auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, jëlee ci yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant suñu sëriñ Sidi Aboubacar Sy, di la sant bu baax nag, parce que yow dañ laa war a sant quoi, parce que mbër yu ndaw yi ni ngi leen di taxawoo moom, macha Allah, ñëpp dañ ciy kontaan. Bu ko defee ñuy sant sama gaay yi waa Sandaga, mafia raay bi, ku ci mel ni Mbayin, ay Aada Karayin, ay ñoomin Siñel, ay John Sinayin ak sama rak ndongolo boobu jaar léegi, ak waa Dakar Plateau yëpp, ñoomin guy jonin, ñu leen di ziar bu baax a baax, Père Mass Nasib, ay ceeli yin, gaa yëpp daal maa ngi leen di bëggee ñoom ñëpp, di leen ziar, di ziar mafia Sandaga bi yëpp, waaw, di leen ziar bu baax nag. Waa nuyoo bàyyi noonu. Waa Lamine Gueye bi ne la ci côté bi ne.
Am ni Lamine Gueye.
Waaw, dañuy son ci combat yi, ku ci mel ni Mara Senior, Mara ak Alaaji Mar ak Senior daal. Waaw, ñoom dañuy son ci combat bi ak mafia bi nekk foofu yëpp. Leen bëggee sama grand yi ma jàkkaarloo, Omar Ndiaye, ñoom it Cheikhin, dañuy jàpp ci combat yi quoi. Waaw, di ci son bu baax nag, il faut ma leen loolu quoi. Waaw, di leen ziar bu baax. Waaw, di leen ziar bu baax a baax a baax. Waaw, waa Ricong daal maa ngi ziar ñëpp ñëpp, maa ngi leen di ziar, waaw, incha Allah.
Rakk ji, dañ ne Tidiane Faye, Tidiane Faye numéro 2 bu Plateau. Boo ne Tidiane Faye, xel yi dem ci Lansar, xel yi dem ci waajoo xam ne moom moo fi daan ay jël yoo xam ne ba tey kenn defaatu ko fi. Durant des années, de plus de 10 ans, am na jël yu mu fi daan ba léegi kenn defaatu ko fi. Kooku nga tuddee sa bopp?
Waaw, kooku laa tuddee sama bopp, le professeur.
Professeur Tidiane Faye bu Lansar.
Waaw, le professeur Tidiane Faye bu Lansar moom laa tuddee sama bopp.
Tuddee nga sa bopp waaju garaaw.
Wallaay Ndaanaan la, mais damaa bëree wallaay ba sama entraîneur, sama coach Nasib ne ma neexul ba neexul, mais sa tije sa tooma sax daqu laa bëree.
waaju mën a bëri.
Wallaay damaa contact ba mu ne ma sa tooma Tidiane Faye ndaanaan la gépp ndaanaan, mais daqu laa bëree wallaay.
Booy, sa histoire ak lamb fa la tàmbalee? Lan moo la boole ak bëri?
Sama histoire lamb moom presque ku ci mel ni Jumda, Jumda, waaw, Seyid, maa ngi koy nuyu moom tamit. Presque moom bu ñu nekkee mbër ci moom la, parce que moom bi muy ñëw Dakar boobu ñun ñu ngi village, bu ñëwee village di ànd ak ñun di dem ay joor ga di entraîner ji quoi. Loolu virus boobu ma dugal ci lam. Après ma ñëw bi ma nekkee di foncé nekk foofu, gars yi dinañ tegal ay 1000 francs, ay 2000, ay 5000, ñuy bëre noonu. Virus boobu daal des ci man ba nii mu def ma mbër quoi, waaw.
Nga jàppee woon ko ay fo ba mujj doon dëgg.
Ba mujj doon ay dëgg, waaw.
Mbapat nga?
Waaw, mbapat naa nag, mbapat naa Bawol nag, mais mbapat.
Bawol nga mbapate?
Waaw, même Dakar gi sax bëre naa fi mbapat de.
Dakar fi mbapat nga?
Waaw, bëre naa fii terrain bay pap, bëre naa ñaar tali fële. Waaw, mbapat naa moom, mbapat naa foofu. Mais Bawol moom benn yoon laa fa mës a jël tournoi quoi, poids léger.
Tournoi Bawol benn yoon, ban dëkk?
Benn yoon fii Newraan.
Newraan.
Waaw.
Newraan nga dem jël fa tournoi.
Waaw, tournoi Newraan.
Mise bi lan la woon, lan lañ tegoon?
Mise bi ma xool bari wut woon de. Te man yooyu est-ce que nekkul woon léger bi 5000 lañ tegoon, xaw ma sax.
Yow daal compétir moo la ci intéressé woon?
Ma waaw, compétir bi moo ci intéressé woon. Waaw, sama grand moo jëloon poids lourd bi, Seer. Seer mbër la woon bu nekk écrit Cheikh Mbaba. Xam naa moom temps moo ko mayatut quoi. Waaw, Seer la woon, Seer, waaw.
Moo jëloon poids lourd.
Moo jëloon poids lourd bi, saako ceeb la woon. Ñun ñoo jóge woon Rimaaw, ñun ñëpp dem foofu.
Yow fan nga dëkk ci Bawol?
Rimaaw.
Rimaaw nga dëkk?
Waaw, ma leen di nuyu, di nuyu waa Rimaaw gépp nag. Nuyu waa Rimaaw, rawati waa Mboltooñ sama gox. Ñoom dañuy son ci man wallaay. Seen sama association bu booy yi, xaalis bu bari leen yëkkati jox ma ko ci combat bi.
Combat bi passé.
Wallaay, association bi. Mu ciy nuyu président Ada Kara ak Mbaye Babacar ak Modou, ñaari Modou yi, Ousseynou Thiaw. Ah, association bi lépp daal xaalis bu bari lañu yëkkati teg ko sama loxo. Bu ma duggee sama fan si club nag, damay sant ko ci mel ni Grand Sall, Grand Sall Thiaw, Sall Thiaw. Wax dëgg Yàlla day son ci nun. Moo presque fan si club bi moo fa nekk mag ak Grand Mor Beñe. Waaw, ñoo nekk mag ñi. Bu ma leen tuddee rek presque damay tudd ñëpp quoi, wallaay.
Noonu la fa demee. Ñaata combat arène nga bëre?
Arène bi nag ñaari combat laa fi bëreegul.
Waaw, ñaari combat.
Mbapat yi moom, fii Dakar fii nii bëri nga fi ay combat nommé?
Waaw, bëri naa fi combat nommé, waaw. Waaw, fii nii bëri naa fi terrain baay pap bi. Bëri naa fekk ku ñuy wax Buri mbapat. Waaw, Buri. Maa ko daanoon.
Yow yaa daan Buri?
Waaw, maa ko daanoon, waaw, combat nommé la woon. Mbapat yi moom bariwuma fii combat nommé yi quoi, parce que dañ doon bëri Waaw, tournoi yi la ëppoon looy bëri, compétir bi moo ci, waaw, moo ci ëppoon solo, waaw.
tournoi yi nga ëppoon looy bëri. D'accord. Mais bi nga ñëwee Dakar, écurie Plateau nga njëkk a adhéré?
Waaw, ba tey jii fa laa nekk sax, écurie Dakar Plateau. Waaw, ba tey fa laa nekk, waaw.
Fa nga bëree di bëree di bëree ba am licence?
Waaw, foofu laa bëree ba am licence, waaw.
Sa premier combat arène ñu jox la?
Ñu jox ma kii, nu ñu koy waxati, Cobra numéro 2.
Cobra numéro 2 bu fan?
Aslem.
Cobra numéro 2 bu Aslem. Rakk la ci Boy Rebeuss, Ibou Fall.
Waaw, Cobra numéro
Bu écurie Aslem bi nekk ci ñoom Saloum Saloum, ñoom Modou Awa.
Mu ngi noonu, Modou Awa Tine ñoo ko indi woon.
Cobra bu njool.
Waaw, bu njool la, waaw.
Mi ngi nekk Castor, mooy ànd ak Sëlu bu ndaw.
Waaw, ñoo mooy ànd ak Sëlu bu ndaw ak carrière yi, maa ko daan arène nationale.
Yaa daan Cobra?
Jël bu rëy, waaw.
Xam nga Cobra?
Xam naa ko bu baax. Bi ma jëlee avance am, une semaine laa ko jël presque combat ba.
Da ngay xaru de, yow xam nga Cobra nga jël avance am ci.
Wallaahi laasim, une semaine laa ko jël. Boo yooyu li may bëre daa xaj ci ñoom.
Li ngay bëre xajul ci boo yooyu.
Wallaay, ku ma ci jàpp. Lam ji la koy metti loon sax, ñi mu àndaloon dan maa xam quoi. Ne ko bu la Tidiane jàppee rek lam ji jeex. Loolu taxoon lam ji xaw a diire tuuti, mais ba ma ko jàppee la lam ji jeex.
Booy, dégg nga li nga wax, booy damaa xaj ci ñoom, kon xajoo ci booy.
Non, booy yëpp xajuma ci ñoom, wallaahi. Xanaa lamba tërëdi rek, mais kon ba léegi weesu nañ fii.
Xam nga booy ñu ngi lay seetaan.
Wallaahi laasim, booy yi kay xam na ne ku ma ci xam boo ko nee avance Tidiane mu ne la déedéet, seetal ku nooy.
Ok. Te Tidiane nooyul?
Non, nooyul de, kuy seet lu nooy kay doo aw si fii.
Lu nooy jaaral feneen.
Wallaahi.
Jaar ci Tidiane.
Ku gis Tidiane sol yére ba nga defee ne daa nooy, am na ñu fi jaar ñëpp mooy loolu. Wallaahi.
Fi jaar ñëpp mooy loolu mooy lan?
Dafa laal bagage.
Fi jaar ñëpp neex la wuñu.
Wallaahi, amut ku ci neex le.
Ok.
Sa yi ma doon bëre Bawol, combat raag la, fight. Da ngay xeex ba dugg boîte vocale. Boo yooyu yëpp dama leen defal bagage. Wallaahi.
Nga ñëw Dakar.
Waaw, mu ñëw Dakar. Waaw, fi mu toll nii moom maa ngi ci moom. Waaw.
Premier combat bi sa diggante Cobra, ku bëri woon grand combat bi?
Est-ce que du Tigo ak Kirène? Kirène la xaw ma. Non, Tigo. Tigo bi ne ak Boy Dakar la defe naa.
Boy Dakar Tigo à l'arène nationale.
Arène nationale ba, waaw. Boobu la woon. Boobu.
Su ma juumul, Tigo Boy Dakar, waaw, saison bi passé la. Saison bële passé la. Noonu la fa demee.
Corona bi ñëw nag.
Ok. Corona bi ñëw, affaire yi arrêté.
Affaire yi arrêté waat, waaw. Parce que ba mu bëree dimanche ba mardi xaw ma mercredi leen am premier cas bi. Après affaire yi arrêté ba ren ji laay doog a bëriwaat le 6 décembre bi passé.
Décembre bi passé, gars yi woo la téléphone, sama boy moo ma woo, ne ma grand bi, ma ne ko naam, mu ne ma Tidiane Faye bu Plateau lañ ma jox, ma ne ko kooku da nga koy faxas. Parce que man xam naa ko, man non, Frontière dama ko xam quoi, boy boobu. Dama xam Frontière. Xoolal, dafa mbapat sama kanam durant des années, des années, des années. Frontière mësul daanu. Bëgguma tudd ay tur, mais am na booy fi nekk fii ci arène bi di toj. Frontière defar na leen bagage mbapat sama kanam. Stade Ndiarème, terrain central bu Malika, terrain Daaru bu Caaroy, fu ne Frontière dafa toj. Yaa may dégg? Ba ma woowee ne ma grand bi, ma ne ko naa, mu ne ma maag Tidiane Faye, Tidiane Faye bu Plateau. Ma ne ok, waaw, waajal rek, Yàlla baax na. Yaa may dégg? Jour ji ñaari combat moo amoon. Arène nationale dafa amoon, Iba Mar amoon. Yow fan nga bëri, Iba Mar?
Waaw, Iba Mar la woon, waaw, combat bi Iba Mar la woon, journée Faye la, waaw.
Faye Production moo boole woon Bébé Saloum numéro 2 bu écurie Sakku Xam-Xam ak Sibel bu écurie Fass.
Waaw, boobu la, waaw. Maa bëre woon ci combat yooyu laa bëre woon troisième combat. Waaw, combat ba nu mu demee moom gaaw na, parce que xam naa ne moom day bëre. Te bu dee bëre rek, macha Allah, moom li ma ci Yàlla may moom gëm naa ne may ko mbër mu ndaw.
Bu dee booy nag, booy yaa ngi ndellu nag, booy nag Tidiane Faye nag, bu dee bëree rek li may bëree, Yàlla may ko mbër bu, attention, attention, booy yi nekk sa kanam. Attention, booy yaa ngi ya.
Booy yi nekk sama kanam, ku ma ci seetaan boo ko nee Tidiane, Tidiane ngay jël, mu ne la déedéet, du ci dal.
Ah, koo ci woo ne ko Tidiane Faye mu ne la noonu.
Waaw, parce que sa waajoo yi ngay wax kii bi mu ñëwee fii, Frontière, bi mu ñëwee fii gis ma, ma sol yére daa kontaan. Mais ba ma sumee ko
Daa daan booy yu la gën a, yu la ëpp fukki yoon.
Mais ba ma sumee ko daa tiit. Daa tiit, man xam naa daa tiit. Moo tax bu arbitre bi soufflé, wax naa am na kii ñoom moo ñu doon interrogé de, mais ma ne ko combat bi bu sa waay taxawee du mat 2 minutes. Noonu la demee, lam jaa ngi nii, lam ju gaaw la. Arbitre bi daa soufflé, mu jàpp sama loxo yi di ko dam rek, ma xaas mu wàcc. Moom naka jekk da doon njëkkante, da doon bëre si. Ci suuf la jëmoon.
Ak mën a bëree Tidiane Faye, ak mën a, astafurlah, maa naan Tidiane Faye, Frontière, ak mën a bëree.
Non, ndaanaan la. Ndaanaan la, parce que trois song yoo xam ne nii song na ko sama tànk bi, agsi na sama tànk bi.
Day jël ci attaquant la.
Mais bu ñëwee moom du ma ko ci bàyyi. Day ñëw.
Saa yi ñëwee nga contré ko.
Ma koy bal quoi, yëkkati. Après ma xam ne kii xeexut, day bëre si, ma xàcc rek mu jóg rek, Ma suufu njëkk koo jël. Bi ma ko jëlee, bët ko, wër ko ndomo, tuur ko ci ginnaaw, mu bañ, ma tourné bay ko, mu dëpp.
Da nga koo yóbbu gauche, mu bañ, nga delloo ko droite.
Ma bay ko, waaw. Lam ji jeex. Booy ku ci coow ba nga jox ma ko fii, walaay ma defal ko bagage.
Booy bu ñuy coow ba ñu jox la ko, nga defal ko bagage.
Barki sëñ Babacar Sy, booy yëpp, booy yi di cuul cuulu fi. Wala booy mën nan maa jox booy bi dóor booy bi mu daanu kere.
May ma tuuti, may ma tuuti. Xam nga instant bi bëri nga daan mois de décembre, janvier, ñoo ngi février. Yow na la leen kon mois de mars war nga mën a bëre waat.
Non, dimanche bi di ñëw bu delsee, buñ ma ci joxe combat yi ma jël.
Nii ni ku la waxoon combat 2 semaines pare nga.
Kon ma jël dimanche bii ñu jëm, walaay pare naa pour bëre waat.